Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax, di leen nuyoo fii ci Suisse, ci Genève. Xam di sant bu baax a baax, santaat maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina nag, di jaajëfal baax Sëñ Aliou Badara Ndim. Loolu ñëw mbokki taalibe yi, xam naa namm nañu.
Waaw, sëñ Mamour. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen siyaar bu baax a baax, mbokki taalibe yi, di leen bëggee saa su ne rek liggéey bu rëy bi nga xamante ni yàgg nañ ko ànd ak ñoom. Waaye sëñ Mamour, li gën a yéeme mooy liggéey boobu ren la am 10 at.
10 at.
10 ans. Muy 2014 ba 2024. Ñuy taxawal talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall démission Jazboul Mouride ci télévision Lamp Fall. Ànd kaak mbokki taalibe yi nag fépp si biir réew mi ak si biti réew. 10 atu Jazboul Mouride, incha Allah, sëñ Mamour. Mel na ni fii lañu Cheikh Ibrahima taw féexalee. Nu xalaatee ko fi. Fas yéene ko ànd ak mbokki taalibe yi fu ñu mën di nekk nag. Ca Sénégal, ca Ndakaaru, incha Allah. Nañ ko waaj bu baax a baax. Kon 10 ati Jazboul Mouride, lu ñu war a fàttaliku la, lu ñu war a yaatal la. Te ànd ak mbokki taalibe yi. Ndax ñu bari nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon ñu ànd saafonte, ndax liggéey bi yaatu na lool, sëñ Mamour.
Jërëjëf sëñ Aliou Badara, di santaat bu baax a baax rek, santaat maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne defal nañu tawfeex ba fii ci Genève, ci Suisse, ñu toogoon di waxtaan. Maam Cheikh Ibrahima Fall def ko ci sunu bopp ngir nu war koo waxtaane wala ñu war caa jëm, muy jéego yu am solo yoo xam ne incha Allah Sénégal ñu ngi leen jox rendez-vous bu soobee Yàlla. Ci kanam tuuti rek bu ñu yegsee ànd ko ak yéen. 10 ans de Jazboul Mouride, muy 2014 ba 2024, ñu fas yéene nag fàttali ko sunu jàmbar jooje saa su nekk. Waxtaane ko ak ñëpp ñoo xam mas nañoo jaar ci jotaay bi rek. Ñu fas yéene ko ànd ak ñoom, moo xam biir réew mi, moo xam bitim réew, ci àddina bi yëpp, ak mboolem kilifa yi nga xamante ne dañoo bokk ak ñoom liggéey bi. Te ku ne xam maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm la joo xamante ne bi soo ko tuddee rek àddina bépp, kenn ku ne am nga cofeel ci jëmmam, kenn ku ne fas yéene nañ laa fekk sax nga nekk ànd yow 10 ans de Jazboul Mouride yi nga xam ne lépp rek ngir fàttaliku ko ak waxtaane ko ak wane ab liggéeyam, jàngat ko ba pare jàngale ko ci li ci sunu gannaaw lu ñu weesu, waaye li ci sunu kanam, incha Allah.
Sëñ Mamour, ñu tàmbali ko ci ayub Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké. Yàlla na ko sunu borom dolli ngërëmam.
Amiin.
Ñu fàttaliku weeru koor weewee, bésub samedi. Ñu nuyu ko ci Daaru Tanim, yoon Daarul Mooti. Mënuñu yéen a doon waxtaane Cheikh Ndaw biig.
Waaw.
Ñu ne ko ah kañ, mënuñu déglu naa Boobu moo doonoon xalifa général des mourides.
déglu naa leen biig.
Yàlla sunu borom dolli ngërëmam.
Alhamdulilah.
Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Waaw, ñu jàmbaar ji lool ci.
Joxe si ndigal. Jottali ñu ay ngërëmam ba tey ci kanamu Serigne Mëgey Ñang ak Serigne Omar Doumbouya. Di ñaan sunu borom dolli ngërëmam.
Alhamdulilah.
Waaye tey jii ci ayub Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu am 10 at ci émission bi. Yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér.
Amiin.
Waaye ci ayatu atu ci ayub jàmbaar ji Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall. Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Borom jëf ju rëy ji. Incha Allah mbokk yi, yàlla nañ ko ànd ak ñoom. Te ànd ak yéen ñi ñuy seetaan, yéen ñëpp rek. Bu ko defee ñu waxtaane sunu jàmbaar yooju maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye delloo njukkal ni ñu ko waxee. Ñi mës a jaar si émission bi te Yàlla dogal ñu jiitu. Jàmbaar yu mag yooyee danañ si dikkaat ngir lim leen. Waaye ñi nga xamante ne jaar nañ si émission bi te ànd ak ñun ba léegi si liggéey bi, yàlla nañ fi yàgg loolu te ànd ak wér. Ñoom ñëpp danañ fas yéene ànd ak ñoom. Kon si jotaay boobu 10 ans de Jazboul Mouride, danañ si dellu siwaat incha Allah, mbokk yi. Sëñ
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Aline Badara, jaa ngeen jëf mbokk yi. Kon ñu xaar ñu incha Allah ñëw ci jëmm ju tedd jo, waaye dellusiwaat ci mbiram ak i jaar-jaaram, fas yéene ko càmbar, maanaam waxtaane ko, waaye waxtaane ab liggéeyam ak lépp loo xamante ne bii 1855 ba 1930 ba gannaaw fi ñu toll tey, lépp lu mu fi mas a jaar wala lu mu ci mas a dox diggante ma ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Al Khadim, fas yéene nañ lépp rek ñu indi ko ci 10 ans Jazboul Mouride yooyu, waxtaane ko, ànd ko ak mbokki àddina bépp. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen.